إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne ñoo ngi bëgg a tàggu am at, fan yu néew. At mi bu doon ak basang la tàllal, mi ngi koy lem. Bu doon ay bagaas la yor, mi ngi takk ay bagaasam. Gannaaw boo xamee ne ay fanam lu néew moo ci des. At mi nag ëmb na ay jàngale yu bari ak ay xew-xew yu bari ak ay waaru yu bari yoo xam ne mënees na ko ci jële. At la mu mat sëkk moo xam ne mi ngi dem ak noonu, dem bu gaaw, dinu gën a soril àdduna, dinu gën a jegeel àllaaxira. Mi ngi nuy soril kër gi nga xam ne kërug jëf la, dinu jegeel kër ga nga xam ne kërug fay la. Buxaari yi gën na ci saxiixam, jële ci Ali Ibnu Abi Talib radiallahu anhu, mu ne àdduna day wane na gannaaw, àllaaxira moom dëlmal si na. Mu ne kenn ku nekk ci àdduna nag ak àllaaxira am na ak njabootam. Bokk leen ci njabootuk àllaaxira te bañ a bokk ci njabootuk àdduna. Mu ne tey jii fii ñu nekk ci àdduna jëf la, waaye rek la amagut. Waaye fa la ñu jëm ëllëg ci àllaaxira rek la la, waaye jëf amu fa. Bokki jullit yi, suñu tolloo fii di bëgg a jeexal am at, di waaj a dugg ci meneen at, kenn ku nekk war nga taxaw seetaat sa bopp, laaj sa bopp: at mii lan laa ci dawal àllaaxira, lan laa ci def loo xam ne luy dëgëral diine la, luy dëgëral xeet wi la, lan laa ci def loo xam ne luy jariñ mbooloo mi ma nekkal la, luy jariñ sama mbokki jullit la. Boroom alal ji kat ak wutkati àdduna yi danañ def su am at di waaj a jeex, danañ arrêté seenu liggéey di natt ba xam fan la toll, lan lañ ci am ci bénéfice ci at mi, lan lañ ci perte, lan lañ fi dépensé, lan lañ denc. Ku perte dana jéem a gëstu lan moo waral mu perte ngir mu wattandiku ko. Ku am bénéfice itam dana seet la ko may bénéfice ba, mu jéem koo yokk ngir am amam gën a yokk. Gannaaw ci am amu àdduna rekk nag la ñuy def lu mel noonu, kon gën naa yeey nag suñu digganteeg fa ñu jëm ëllëg. War nañoo seet at mi jàll lan lañ ci dawal, lan lañu yóbbaaleel, waaye nu waajal itam at mi ñuy dëlmal, lan lañ ci fas yéene yokk ak góorgóorlu. Loolu nag dañ ci jëfe waxi borom bi mu wax ne: yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen di seet di xalaat lan ngeen dawal ëllëg di ngeen jëm, ndax foofa kat lu fa waay dawalul doo ko fa fekk. Te ngeen ragal Yàlla te xam ne kat mboolem lu ngeen di jëf suñu boroom dara ump ko ci. Li gën a ëpp solo ci loo xam ne moom la ñuy tàggoo at mi di ko gàttandoo meneen at mooy ñu régler suñu bopp, lemmiwaat suñuy xët. Ndax day mel at mi su duggee ab téere la, ay xët lañ la jox yoo xam ne kenn bindagu ci dara. Su at mi jeexee nag mooy tekki ne bind nga ko ba mu jeex. Ñu seet la ca baax, ñu jéem ko wéyal, jéem a def lu mel ne moom wala lu ko gën a baax. Lu ca nekk ab safaan ñu jéem ko dabaatal ci ak tuub te jéem caa génn ci liy ñëw ci kanam. Borom bi nee na: inna allazina taqaw ida massahum taifun min alcheytaan tazakkaru. Ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla, su demee ba seytaane dab leen, laal leen ba bëgg leen a fab bi, dañuy daal di fàttalikuwaat Delsiwaat ca njub ga, fa ida hum mubsirun. Omar ibnul Xataab radiallahu anhu daana wax ne réglé leen seen bopp ba lañ leen réglé, dee leen peese seen bopp ba lañ leen a peese, dee leen waajal di taarlu bis ba nga xam ne ci lañ leen di wane. Borom bi nee na yawma isin tu'raduun, yowmal xiyaam kenn ku ne dañ la yëkkati wane la, ñépp di la seen. Laa taxfa minkum xaafiya, dara du nëbbu ci yow, loo doon nëbb it keroog dana feeñ. Yawma tubla sarair, bis la boo xam ne ci la ñuy feeñal mbóot ya. Ibnul Xayim rahimahullah nee na régler sa bopp nag mooy nga ràññee li nga am nga jéem koo yóbbaale, li nga amul nga jéem ko fee bàyyi, muy àq yi nga yoreel nit ñi nga delloo leen ko, li nga def ci bàkkaar nga tuub ko ba bañ koo yóbbaale. Régler sa bopp, seetaat ko, dana la may nga gis say sikk, gis say manki-manki. Te koo xam ne gis na sikki boppam dana wàcce boppam dëgg-dëggi wàccuwaayam. Loolu dana ko tere ak rëy, dana ko tere ak aaw. Ku xam boppam dëgg du rëy du aaw, ndax dana xam ne lu bari manqué na ci moom. Nit ki xam ab dayoom, loolu dana tax jaam bi toroxlu digganteem ak boroomam. Lépp lu mu def ci jëf, lu mu rëy rëy du ko naw, waaye lu mu def ci bàkkaar itam lu mu néew néew du ko xeeb. Loolu nag mooy tawfiq. Abu Darda radiyallahu anhu daana wax ne kenn du dégg fiq, dégg diina dëgg dëgg dégg, lu dul ne da ngay dem ba di mere nit ñi ci wetug Yàlla. Maanaam koy mere doo ko mere ngir sa jëmmi bopp, waaye gàttañ lu gum gàttañ lu ci diine, wala def gum cay def lu mu ca warta def, wala bàyyi gum ca bàyyi lu mënoon a def, mooy tax nga di ko mere. Waaye nee na nag day jël siwaat ci boppam, mere boppam mer moo xam ne moo gën a tar mer mu muy mere nit ñi. Ndax bu seetee moom itam lim manqué le, li mu waroon a def te def ko, ak la muy def te waru ko woon a def, bu boobaa lu mu mere woon nit ñi dana mere boppam lu ko raw. Nit ki di régler boppam, lool dana sellal ba kanam, te dana ko laabal, te dana tax mu takkoog ndigali borom bi tabaraka wa taala, te loola mooy tax borom texe, loola mooy tax mu am ngërëmal yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom nee na qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Texe na képp koo xam ne ma ngay góorgóorlu di sellal ba kanam, di ko sori lépp lu koy tilimal, waaye sooy na perte na koo xam ne ma nga bàyyi ba kanam rek muy tilim ci ay bakkaar ak i ñaawteef. Régler sa bopp dana tax nga gën a yëgaat saw sas, dana tax itam say mbir nga gën koo dëppaleeg sharia. Ibnul Qayyim rahimahullah mi ngi wax di wattandiku lu ñàkk a régler sa bopp. Nee na li gën a lor mukallaf mooy mu neenal boppam di dem noonu rek, di sartaagal di dem rek, du geestu ci gannaawam dara, mbir yépp yomb ci moom. Mu ne loolu moo ko yóbbu ci alkande. Ne loolu mooy melokaan yi ñi waru, dañuy gëmmu seeni bët ci li ñuy def fam nar a mujj duñ ko nangoo gis, di wéy noonu rek sukkandiku ci njëggaluk suñu boroom. Soo waxee ñu ne Yàlla baax na, Yàlla bari na njëggal, Yàlla bari na yërmande, loolu dëggu la. Waaye nag day am lu tax nga yeyoo njëggal ga, day am lu tax nga yeyoo yërmande ga. Wa huwa xafaarun la wax, waaye liman taaba, Yàlla day ab jéggale waa kon la, waaye nag ci ku tuub. Loolu moo tax kon nit ki su yombalee mbir yi àddunaam, du geestu dara ci li muy def, tàbbi ci bàkkaar da koy yomb lool. Feral bakkanam ba jële ko ci ay ñaawteef da koy jafe lool. Maymun Ibnu Mahraan rahimahullah daana wax ne jaam bi du bokk ci ñi ragal Yàlla li feeg nekkul di régler boppam, régler gu gën a tar ni muy régler ki mu bokkal société. Ko bokkaloon société ci mbiri àdduna, na ngeen di réglente ngir nga bañ mu nax la. Nee na nu ko tar, nu ko gën a tar, noonu nga war a régler sa bopp. Am solo goo xam ne régler sa bopp am na ko solo, moo tax salafu saalih ridwanullahi alayhim dañ daan régler seen bopp jamono bu nekk. Sufyaan Ibnu Uyayna rahimahullah nee na ku masaa dajeeg sa mbokk ci jamonoy salafu saalih, nee na da nga koy wax ne ragalal Yàlla, te soo mënee bañ a def lu ñaaw jëme ko ci koo sopp bu ko def. Nee na ñu ne waaw, naka la nit ki defee lu ñaaw di ko jëme ci kum sopp?
Mu ne xanaa xamuleen ne sa bakkan moom nga gën a sopp ci lépp, te soo dee mooy Yàlla yaa ngi ñaawal di jëme ci moom. Mbokki jullit yi, ñàkk a réglé sa bopp ak càggante, loolu mooy waral xeet wi lab ci géeji yàqute ak ngëlëmte, te loola mooy waral mbugal wàcc ci ñoom fii ci àdduna, te itam bu ñu ko tuubul mbugalum safara moo cay tegu ci àllaaxira. Mooy Yàlla it li koy tasaare ci biir société bi, wala li koy tasaare di ko yokk ci nit ki koy def, mooy su wéyee rek di def lu mu bëgg, lépp lu xelam dem mu def ca, seetatul lu ko ca nar a fekk ëllëg. Ñoom la borom bi naan innahum kaanu laa yarjuuna xisaaba, ñii day dañoo jàppul woon ne ëllëg lii ñuy def danañ taxaw ñu régler leen ko. Wa kazzabu bi ayatina kizaaba. Suñu boroom a ngi wax ci ki taxe yowmal xiyaama, la ko waral dafa wax ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man de damaa amoon lu wóor ne réglé bii ñu ma réglé tey dana ñëw, moo tax ma ko doon bàyyi xel, moo ma jàllale tey. Ka texee di nag moom lu muy wax walam adri maa xisaabiya, man de xaw ma woon luy réglé, jàppoon naa ne lu weesu rek weesu na, kenn du la ko laajaat. Mbokki jullit yi, suñu boroom tabaaraka wa taala def na at mu nekk weer wi ci mujj ak weer wa jëkk ci at may ñëw, lenn lu ci nekk bokk ci al ashurul xurum, weer yi nga xam ne yu màgg la, yu ñu wormal la, muy weeru tabaski bii nga xam ne moo mujj ci at mi, mi ngi bokk ci al ashurul xurum. Shahrul muharram mi nga xam ne moo jiitu ci at mi, moom itam ci la bokk. Loolu nag kon moo tax war nañoo màng yiw yi nekk ci weer yooyu ci ak tuub, kenn ku ne yéwee na la sa bopp, jéem a dolli ku war aw yiw. Jaam bi kat su ubbee am at ci topp Yàlla, tëje ko topp Yàlla, danañ yaakaar mu bokk ci ñi nga xam ne at mi yépp jeexal nañ ko ci topp Yàlla. Mbokk yi, kon nañ wut yóbbal ci ay jëf yu baax, bu ñu waru ci dundub àdduna bii nga xam ne day jeex, nañ xam ne dañu fi jógee, te jamono bu nekk noo ngi gën a jege fa nu jëm. At mu ñëw nit ki wax ne am naa nangami at, waaye na xam ne at yooyu yépp lu wàññiku ci ab dundam la, ndax wali kulli ummatin ajal, ñenn ñu nekk am nañ ab dig, te fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Dig ba su jeexee dëgg la doo fi jógee te jeexut, waaye su jeexee itam nag mënutaa cee teg daraati. Ki am xel dëgg mooy ki tàggat ba kanam di jëfal la nekk ci gannaaw dee, waaye ki lott nag mooy ki nga xam ne dafa topp bànneexam rek, mbiram yépp mu teg ko ci ay mébét ak yaakaar, ndax yaakaar loo xam ne sabab lu woo ko, loolu mébét rek lañ koy tudde. Mébét nag moom li gën a bari mooy borom bu ca jot. Ki jarañee nekkul ci ku aw fanam gudd, waaye ki jarañee mooy ki nga xam ne fan wu gudd woowu lépp jeexal na ko ci topp Yàlla. Ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ku fanam gudd te jëfam rafet. Nit ñi dañuy ñaan rek Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga gudd fan, waaye war nañu ñaanalaale yàgg googu ak gudd fan googu ñu jeexal ko ci jëf ju rafet. Waaye yàgg te wér rek la ñuy wax, te yàgg te wér moom lu mu yàgg-yàgg rek day am fu mu yem, wér gay lu mu yàgg-yàgg rek dee day ñëw. Kon nag ku ñuy ñaanal fan wu gudd nañ la ñaanalaale nga jeexal ko ci jëf ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ki yées ci nit ñi mooy ku fanam gudd ba noppi ay jëfam ñaaw, ndax kooku ay bakkaaram day bari lool. Rabbana afriq alayna sabran wa tawaffana muslimin. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu sëmbartal ci son kaw ak muñ, muñ bànneex yi nga xam ne yu xaraam la ba sori ko, waaye muñ topp Yàlla yi nga xam ne day diis ci bakkan ba mën koo def, te itam bis bu nuy faatu ñu nekk ay jullit dëgg-dëgg. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.